Guys, yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, ñetti doomu pendanaar yaa ngay xuloo de, ñetti doomu pendanaar yaa ngay xuloo: bébé ben, bébé Binta, Fatou Ndiaye ak Kiné Ndiaye. Ñu ngay xuloo. Xuloo ba nag, man li ma si gën a jaaxal, non, Rox dama ko bëgg. Rox moom lu kaa yi rëy rëy rëy, moom moo koy traité. Ah Rox, yow sa secret war nga ma kaa wax de. Ah non, Rox dama ko bëgg. Rox nee na mooy avocatu xale yi. Ku ci nekk mu nga lay laaj nan la problème bi demee, ku nekk di expliquer. Nee naa la bébé Binta ba mu waxee, da nga yaakaar ne bébé Binta, wax dëgg fa Yàlla, dañ ko tooñ. Ba nga xamante ne expliquer na, Rox di wax di expliquer, da ngay foog ne bébé Binta dañ ko tooñ. Waaye boo dégloo Kiné Ndiaye tamit, Kiné Ndiaye ba ko Rox di laaj, Kiné Ndiaye tamit boo ko dégloo lii de, nee naa la tribunalu Rox laa koy tuddee. Rox, yow tribunalu Rox laa lay tuddee léegi, parce que nee naa la kaa yeeg détails yi, bu ngeen ci bëggee am lu leen leer, dugg leen live fu Rox rek, lépp da leen di daal di leer. Nee naa la ku nekk mu nga taxaw ca tribunalu Rox ba, ñu lay laaj kaa bi nu mu demee, ngay expliquer. Waaye bébé Binta moo njëkk a wax. Ba bébé Binta njëkkee wax nag, man dama ne bébé Binta dañ ko tooñ. Waaye ba Kiné Ndiaye génnee leeral nag, dama ne ah déedéet, kon bébé Binta kenn tooñu ko. Ndax ku ci wax rek da ngay yaakaar ne wax dëgg fa Yàlla moo wax dëgg. Moo tax nee naa la àndu jigéen, sàcc nga fi, duul nga fi, crise de jalousie. Jigéen munoo ànd ak moom ci sincérité, munta nekk. Moo tax man wutuma xarit, wutuma àndandoo, man sama liggéey, sama kër. Def leen ni man, am leen astuce boobu. Seen liggéey, seen liggéeyukaay, xoola na doon seen xarit, parce que jigéen foo na foogoo xamante ne ba pare jigéen ñi dañu am crise de jalousie. Gis nga, jigéen mënul supporter nga nekk moroomam ba pare nga di ko raw. Loolu munta nekk, amul fenn, c'est impossible. Moo tax gis nga la majeure partie des gens, jigéen yu bëri ay góor la ñuy xaritool sax, parce que góor ñi sax booy xool ñoo gën a dëggu, ñoo gën a sincère, te amuñu jotu di lijjanti yow li nga am ak li nga kii. Xanaa góoru caapataat yi, góoru caapataat da ngay am dara mu lay jalousie, waaye yeneen góor yi moom, wax dëgg fa Yàlla, loo am duñ ca teg seen bët. Waaye gis nga jigéen ñi, xeetu jalousie gi ñu yor, parce que li ñu expliqué yëpp ak li ñu wax yëpp, crise de jalousie rek moo leen jàpp, crise de jalousie. Ki ne bébé Binta nee na moo leen woo pour ñu defal ko shooting, parce que màggal gaa ngi ñëw. Comme moom boutique la yor, mu bëgg ñu defal ko shooting pour bagage am yi nga xamante ne moom lay jaay mu daal di jar. Ba mu leen woowee pour ñu defal ko shooting, jigéen nga xam ne boo ko woowee 4 heures, balaa yegg si fa nga koy woowee 19 heures jot. Boo ko woowee 19 heures, balaa yegg si fa nga ko bëgg mu yegg si, minuit lay yegg si. Jigéen, yéen xamu leen jigéen. Jigéen munta gis moroomu jigéenam di avancer, c'est impossible, munul nekk. Crise de jalousie boobu dafa nekk ci ñoom ba nga xamante ne man ba ma ko xamee damaa noppalu. Man damaa jël sama liggéey rek def ko xarit. Su ma liggéeyee ba wàcc, xam nga ñan kan laay waxal? Sama sekku ya ca kër ga, ñaari sekku yi, ñaari sekku yi nga xam ne ay couple leen, ay couple lañ, man ñoom laay communiquer. Man duma am, man wutuma xarit, wutuma àndandoo, wutuma ku ma bëgg wala ku ma jeter des fleurs, parce que jigéen a ngi soxor bii xeetu soxor mun na laa sosal nag sos bu ne weng te doo ci mun dara. Ndax man bébé Binta bi muy wax di expliquer, maa ngi naan ah, Fat Ndiaye mii kat moo tooñ. Fat Ndiaye mii li bébé Binta expliquer moo tooñ. Waaye ndekete jigéen a ngi mën a duul, mën a sos, mën a yokk. Te gis nga bu la sosalee sos bu ne weng, xoola àddina lay bàyyi àddina, parce que dañ naan la mu wax dëgg la. Waaye nee naa la fi réew mi toll, dëgg monta fexe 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 ba fon ba fen mon ko, fen monta mën dëgg ci àddina. Gis nga nit bu la sosalee sos wu ne weng, bàyyi koog borom mbaar mi, borom bët bu rëy bii moo koy àtte ci sur le sang la koy àtte, lépp leer, carte gi daal di leer. Ndax nee naa la bu fekkoon ne sax kii génnul wax, ki na Njaay génnul wax sax, dëgg gi day feeñ, parce que nee naa la à tout moment dëgg moom mun ta fexe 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 ba fen mën ko. Waaye nee naa la man li ma gën a impressionné, man nee naa la cas bu xew ci Rox laa koy xamee. Léegi dama ko wutal tribunal sax, tribunalu Rox. Xam nga Masira Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan, dama ko wutal ne que moom moo ubbi école éducation de base ba. Waaye nee naa la Rox ci boppam moom dafa am tribunalam boo xamante ne moom fa lay attee kaa yi. Te Rox nag mi ngi nekk ba États-Unis. Imaginez ku nekk ba États-Unis mooy régler cas yi nekk fii ci Sénégal.
Ah, waa Sénégal ñoom taluñu dara, ñoom duul, fen, sos, yokk ak di wax waxu jàmbur. Léegi nag Rox moom day xool cas bi fi mu kiiwee, moom mu jël ko en main di ko traité. Rox ak Tata Omzozo ñoom ñooy traité cas yi nekk fii. Waaye en tout cas daal, xale yi, wax dëgg fa Yàlla, seen ànd bi neexoon na, ndax ba ngeen demee Mbuur, ah, bay def seen photo ya, ah, sol seeni daal génn. Ah, hypocrite ngeen nag xale yi, na nëbb ngeen ñi seen bopp. Hypocrite ngeen, égoïste ngeen. Man de bu ma xulooweeg nit, wax dëgg fa Yàlla, du ma def semblant que ne wax dëgg fa Yàlla dama la bëgg te bëgguma la. Man moom sama jikko noonu la, man je suis sincère et fidèle. Bu ma la boo ma defee dara, égoïste ngeen. Man de bu ma xulooweeg nit, wax dëgg fa Yàlla, du ma def semblant que ne wax dëgg fa Yàlla dama la bëgg te bëgguma la. Man moom sama jikko noonu la, man je suis sincère et fidèle. Bu ma la boo ma defee dara, dinaa taxaw wax la ko, mais bu ma ci paree, pare naa ci. Waaye na ngeen taxawee noonu di photo wu, xam nga, comme si rien n'était. Ndekete yoo yéen mattante ngeen, gàjjante, ah, naroon a xeex ca biir piscine ba. Ah, xale yi, nëbb ngeen seen bopp nag. Xale yi ay xale yi mag ngeen. Nee naa la Yàlla day tàngalaat indi, waaye dëgg la, Yàlla day tàngalaat indi. Xale yoo xam ne la ñu xam sax mag ñi xamuñu ko. Xale yi li ñu xam sax mag ñi xamuñu ko. Nee naa la xale yi bañ demee Mbuur dañ fa xaw a jote, ndax nee naa la Fat Ndiaye dafa jote ak bébé Binta. Man nag franchement xale yi bëgg naa ñu encourager leen parce que ay liggéeykat lañ, ndax Fat Ndiaye mi ngay gis nii, ay trophée yu bëri la daal di gagné indi ko Sénégal. Waaye ba tey dégguma benn Sénégalais bu ne Fat Ndiaye félicitation. Maa ngi profité sax di la wax félicitation ci trophée yi nga xamante ne gagné nga ko, ndax c'est pas évident nga dem jongante ak sa ay morom daal di gagné la nga xamante ne mooy prix bi. Sénégal nañuy gis ay valeur nit, waaye nañuy gis liggéeyam di ko fesal, ndax Fat Ndiaye mi prix boobu, concours boobu nga xamante ne demoon na jongante ko, wax dëgg fa Yàlla moo ko gagné, te loolu c'est pas évident, du lu yomb. Nit ñi nañuy waxante seeni xeet yi baax baax yi nga xamante ne moom la ñuy def, te xale yi ñu di leen boole rek ñu daal di nekkaat benn, ndax nee naa la ay xale ngeen, waaye seen ànd bi dafa rafet te neex. Àndu xale nag moo mel noonu, surtout àndu jigéen. Àndu jigéen moom fe foog mu am fi caga bi, sàcc bi moo nangu sama far, moo wax lii sama far. Ndax ci biir xuloo bi sax maa ngi dégg bébé Binta naan waaw, parce que moom la mu wax sama copain bi, bu ma ci jaaraatoon, waaye du ma ci jaaraat. Ah, man de dama tegoon ne ay xale yu ndaw ngeen, amu leen far. Waaye kon yéen a ngi farantu. Ah, xale yi, kon yéen a ngi farantu. Ah, man dama foog, ah, man nag ndax nëbb ngeen ma seen bopp de. Xuloo naa ko fu ne, ñu ne ma xale yi ñoo dàq farantu Rita. Ma ne déedéet, xale yi amuñu far, ñii ay xale yu tuuti lañu, liggéey rek la ñuy def. Ndeke yéen am ngeen far. Waa bébé Binta, yow kuy sa far? Bëgg naa tamit nga wax ma kuy sa far de, bëgg naa koo xam kan mooy sa far. Yow ay xale ngeen, da ngeen a gaaw a màgg rek, seen ween yi suqeeku, ndax lekk yeeg yi ngeen di diwoog yooyu, xam nga day joxe ween, joxe taat. Ndax nee naa la sama xarit ba bëgg naa mu dem ci moom mu jaay ma, muy kan? Awa Gazelle. Ay produits yu baax lay jaay. Awa Gazelle, na ngeen dem ci moom mu daal di leen jaay luy maye tout ce qui yi nga xamante ne day maye taat, di maye ween. Nee naa la moom moo koy jaay. Kon nag na ngeen dem rek mu daal di leen koy jaay. Moom dama koy defal publicité gratuitement, parce que xam nga lu tax? Chaque dimanche day ànd ak jëkkëram daal di ñëw lekk si, naan si, di ma fait travail. Donc moom dama koy defal publicité gratuite. Ku ci bëgg am ween comme yéen, ku ci màgg tuuti rek daal di am far, na ngeen dem ci moom Awa Gazelle, mu daal di leen jaay ay produits yu baax, yu meilleur, yuy maye taat, di maye ween, waaye produit yoo xamante ne amul benn lenn loo xamante ne nii di nga ko diw ci sa yaram rek mu indil la benn jafe-jafe. Nee naa la lépp naturel la koy defaree, naturel, te moom mooy composé ay produit am, moom moo koy composé. Man nag ku ma defal lu baax rek ma daal lay defal lu baax. Comme moom daf may fait travail, ndax tous les dimanches day ñëw ak chérim di añ si, ah, ma daal di koy may publicité bi rek. Loolu if dina ma ko nangul. Nee naa la wax dëgg fa Yàlla, xale yi ay xale laa leen tegoon, waaye Rox, félicitation yaag tata Omzo So. Man I love you so much, dama leen bëgg. Li ngeen di def rafet na, liggéey bi ngeen di def rafet na, ndax kaa bu ma bëgg a jot ci Sénégal, yéen lay déglu rek, ngeen daal di koy traité rek, ma daal di xam na mu demee rek, daal di ciy doog a wax. Ndax man nee naa la lépp lu may joxe day nekk information yu wóor te wér, du ma joxe mukk loo xamante ne nii aw ma ci firnde. Donc en tout cas félicitations Rox, liggéey bi ngay def rafet na. C'est pas évident nga nekk ba Europe di jubatle ñi nga xamante ne ñoo nekk fii. En tout cas soxla nga daal, wax dëgg fa Yàlla, nañ la wax jaraboot e ala kama sala daxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la Maria Sin may sa biige, Maria Sin Mar mu ngay def soirée bu doy waar. Bijou Ngoone daal di fay yéeg ak robe bu élégance. Nee naa la xam nga buubu dafa, Bijou dafa am classe ba pare, Bijou dafa bëgg Waali. Mu nga yéeg ca kaw chaîne ba di may Waali xaalis.
Bijou, bu la neexoon nga ne Wally yor na lu dul jeex, duma ko may, waaye saa yu ñu la gisee rek yaa ngi koy dooleel, ndax nee naa la woykat ki nga xamante ne moo koy dooleel rek mooy ndox, ki nga xamante ne mooy ñëw ci soirée, waaye ki nga xamante ne mooy jàpp ci ay affaire am. Te yow da ngay yàgg a jàppale Wally, wax dëgg fa Yàlla. Donc ñu ngi lay féliciter, Bijou Ngoné. Yow sa pusa rek nga yor di ñaw, waaye nee naa la sombi ba bibis toog mënoon nga ma caa yekkal as kopp rek, ma daa di koy ñam xool ndax neex na. Pour yéen ñi may woo, yéen ñi may message sama WhatsApp naan ma waxal ci oto bi nga xamante ne Sidi Diop jënd na ko di ko concourir ak Wally, man bu ma kenn jaxase. Wally nee na nañu juboo, nañu nekk benn. Comme nag moom jàmmalaa pee la woote, Sidi bu tëddee moom xam na en âme et conscience que Wally du moroomam ci dara, ndax Wally micro d'or lay wooyee, micro en or lay wooyee, waaye yenn saa yi mu daal di wooyee micro jamaa. Micro en or ak micro jamaa, ku koy wooyee kooku du sa morom. Loolu Sidi xam na ko. Yéen ñi may message sama WhatsApp naan ma waxal ci kaa boobu, saytaane ngeen fibista rambaaj, bàyyi leen ma nag bu ma ciy wax lu ma ciy wax. Wally génn na, nee na juboo na ak Sidi, bu kenn nañ teg arme yi. Man damaa weer sama arme, jàmm laa pee laa woote, jàmm ah, jàmm laa pee laa woote nag, duma fi nekk di wax naka su dul noonu de. Wally nee na nañ juboo, waaye en tout cas daal Sidi Diop bu tëddee ak robe bu élégance, nee naa la xam nga buubu dafa Bijou dafa am classe ba pare, Bijou dafa bëgg Wally, mu nga yéeg ca kaw chaîne ba di may Wally xaalis. Bijou, bu la neexoon nga ne Wally yor na lu dul jeex, duma ko may, waaye saa yu ñu la gisee rek yaa ngi koy dooleel, ndax nee naa la woykat ki nga xamante ne moo koy dooleel rek mooy ndox, ki nga xamante ne mooy ñëw ci soirée, waaye ki nga xamante ne mooy jàpp ci ay affaire am. Te yow da ngay yàgg a jàppale Wally, wax dëgg fa Yàlla. Donc ñu ngi lay féliciter, Bijou Ngoné. Yow sa pusa rek nga yor di ñaw, waaye nee naa la sombi ba bibis toog mënoon nga ma caa yekkal as kopp rek, ma daa di koy ñam xool ndax neex na. Pour yéen ñi may woo, yéen ñi may message sama WhatsApp naan ma waxal ci oto bi nga xamante ne Sidi Diop jënd na ko di ko concourir ak Wally, man bu ma kenn jaxase. Wally nee na nañu juboo, nañu nekk benn. Comme nag moom jàmm laa pee la woote, Sidi bu tëddee moom xam na en âme et conscience que Wally du moroomam ci dara, ndax Wally micro d'or lay wooyee, micro en or lay wooyee, waaye yenn saa yi mu daal di wooyee micro jamaa. Micro en or ak micro jamaa, ku koy wooyee kooku du sa morom. Loolu Sidi xam na ko. Yéen ñi may message sama WhatsApp naan ma waxal ci kaa boobu, saytaane ngeen fibista rambaaj, bàyyi leen ma nag bu ma ciy wax lu ma ciy wax. Wally génn na, nee na juboo na ak Sidi, bu kenn nañ teg arme yi. Man damaa weer sama arme, jàmm laa pee laa woote, jàmm ah, jàmm laa pee laa woote nag, duma fi nekk di wax naka su dul noonu de. Wally nee na nañ juboo, waaye en tout cas daal Sidi Diop bu tëddee ak njegenaayam nii moom dina xam ne Wally du moroomam ci dara, du moroomam ci ay woy, du moroomam ci matérielu chaîne, du moroomam ci ay concours otoog yu ma xamul yooyu, ndax moom R+1 la tabax, Sidi tabaxagul R+1. Gis nga nit boo koy wax da nga koy wax dëgg. Oto objet rek la, kenn du dee yóbbu ko tamit, te objet moo nekk loo xam ne da ngay dawal dox ci say soxla ñëw gaare. Xam nga lan la ñu war a concourir? R+1, kër la ñëpp war a kër yi boo am ko doog a mën a concours. Bés bu tabaxee R+1 bu raw bi Wally tabax, mu doog a mën a concours ak Wally. Waaye yow da nga luwe fi nga dëkk, yow yaa xayti mu laa amagoo kër nag, mën a goo concours ak ñun. Yow da nga luwe. Ñun R+1 agence kii ascenseur la ñuy jël bu ñuy génnee suñuy oto. Ah, te ñun ay salon wi salon yu ñuy dalal suñuy gan la ñu am. Léegi nag pour Sidi mën a concours ak ñun, fokk mu am li Wally am, fokk mu tabax R+1, am public bi Wally am, ba pare taalibe gi Wally am mu am ko, moyen yi Wally am di ko maye. Ndax Wally oto bi nga xamante ne moom la ma jëndal daa jéeguma ko, dama leen koy jox nii ndànk rek. Da ngeen a saytaane fimista nag, ku nekk yaa ngi naan oto bi mu ko jëndal nu mu mel, du ngeen ko xam, du ngeen ko xamagul, ndax du ma ko dawalagul. Waaye en tout cas nee naa la Wally ak Sidi du concours, du course. Wally da ko rawee lu bëri, mu ngi ci ginnaawam nag di jël ruusiti, à tout moment mun na ko dab, mais dabagu ko, du jamono ji la koy dab. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Mia Gise. Mia Gise, nel sa yaay jaajëf, liggéeyu ndey day feeñ ci milieu. Nel sa yaay jara bot ak borom bët bu rëy bii la génnee ci sa sëy bi nga xamante ne ñu ngi la doon mbugal, di la toroxal, di la turum tuj, daa di lay tëj, kenn xamul sa belleeg sa nay ak sa style ak sa mën a woy, ñu ngi koy doog a xam.
Mia Guissé moo def benn son ak Jahman Express. Non, Mia Guissé nag, franchement da nga am talent, am nga talent, mën nga woy, am nga classe, am nga caaj, dégg nga daali démb, daali tey, daali masaaya. Mia, lenn rek lañ lay ñaanal: gudd fan bu ànd ak wér. Gudd fan lañ lay ñaanal ak wér, ndax yow loo mbébét rek, loo song di nga ko daan, te loo mbébét day antu, ndax nag Yàlla dalaa bëgg, nga am ñaanu waajur lool, ndax moo la jëlee ca sëy ba nga nekkoon, nga xam ne dañ la fa doon toroxal, aaw rek nga doon def, aaw nga fa nekkee woon. Gise maabo mu naan maabo, ndeysaan, ànd ak yar gi nag. Boo gisee Mia, foo ko fekk day bokkatu nii, mu sol blouson wala mu sol yére yu kii yooyu nag, naan maabo. Ndekete maabo ngi, ndekete Mia ngi yor bii voix boo xamante ne moo tax ku ci gëmul sa bopp, topp góor ñi nga xamante ne dañ lay toroxal ba nga ne tot, ñu sànni la ca xaj. Gis nga, ku ci gëmul sa bopp, yow ci toroxtaange ngay dee, doo changer, doo soppeeku. Gëm leen seen bopp, seen liggéey mooy seen arme, mooy seen ngànnaay, te mooy seen lépp ci àddina. Liggéey tarabaxaa wokkin wokk, liggéey leen. Ku liggéey jëriñu, ku liggéey am, ku gëm sa bopp am, ku gëmul sa bopp nag da ngay topp ci nit mu lay toroxal, xoola, di la xoqatal, di la ñoññental, te duuli mbaam nag doo ko yor, ci ñaan rek ngay dékkee. Bu leen seetaan sama vidéo ba mu neex a neex, xoola, ngeen seetaan sama coiffure bii ba mu rafet a rafet, ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sang. Xoola brise bi di leen dugg rek, ngeen di lekk gambas, crevette, calamar, brochette de lot, coof, dorade, poulet frite, poulet yassa, langouste, Cameroun, cigale, jàkkaarloog brise bi rek ñu leen koy servi, ngeen di ko lekk. Bu ngeen demee ci suñu ay page, am nañ fa suñuy numéro téléphone, ngeen gaaw rek daal di réserver. En tout cas, Rox, foofu lay tëjee samay chronique ci yow. Jarabot, I love you so much, thank you.